Aouzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu baax baax, di leen ziyaara. Ñu fas yéene ñëw yéen kon ci seen émission bi ñu tuddee mag ñi ak seeni jikko. Ñu war cee ànd ak Serigne Modou Kara Lo. Ñu war a waxtaanee mag mu am solo, mu xam ne buñ digloo waxtaan wi, jàng ci ay jikkoom, jàng ci moom, danañ ci mën a jëriñu incha allah. Kooku di Serigne Momar Anta Saly mi nga xam ne mooy waajuru Seexul Xadim radiallahu anhu, moom lañ bëgg a waxtaane tey incha allah. Ki ci ànd ñun di Serigne Modou Kara Lo, kon ñu ànd ñun ñëpp maase teewlu ko. Bisimilah Serigne Modou Kara Lo.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadil amin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki waa daara ji, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di jéggalu baax a baax ci xaw a guddee gi, heure bi ñu joxe woon ak heure bi ñu ñëw mel ne xaw naa différence, waaye ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Xëy na newoon ci ay yitte la, génnoon dëkk bay door a ñëw nii, loolu moo tax mu xaw a tardé, waaye ñoo ngi leen koy jéggalu bu baax a baax. Di nuyu mboolem ñu ne ci biir majmuwa bi yëpp rek, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di am mbégte bu baax a baax tey jii ci waxtaane gi nga xam ne tànn nañ waxtaane ko jëmm joo xamante ne nii lislaam duutu ko fàtte. La imaamu Saafihi radiyallahu taala an waxoon ne Yàlla day am na ay gaañam ñoo xam ne yu xellu lañ, yoo xam ne waxtu wañ demee ba yëg ne àddina nekkul kër goo xam ne dañ fay sax, te àddina bari na ay pakk ak i jafe-jafe, ñu daldi jël àddina misaal ko mu mel ne ki ak gaal, wala ñu misaal ko mu mel ne ki géej. Géej nag boo ca nekkee te mënoo ndox, boo amul sens dëgg mën ngaa lab boo amul jumtukaay. Ñu ne kon nañu wut jumtukaay ngir bañ a lab ci ndox mi. Jumtukaay ba du lenn lu dul rek ñu fexe am gaal, bu ko defee duñu mën a lab. Gaa ñu baax ñooñu nag dañoo xamoon àddina, ñu def ko géej, jël gaal gi leen ci war a jàllale. Léegi nag ñu ne kon àddina géej la, suñu gaal mooy jëf ju baax. Jëf ju baax jooje ñu tegoon seen tànk, teg ko ci seen kanam di ko jëf. Loolu moo mën a tax tey jii ñu mën leen a fàttaliku, fàttaliku goo xamante ne ni waxtu wu ñu leen fàttalikoo xol yépp tooyaat ngir xam ne ñoom jógewuñ fi. Dañuy wax ne hinda sikru zalihina tansilu rahma, waxtu wuñ fàttaliko gaañu baax ñi Yàlla wàcc yërmandeem, ndax ñoom ñooy ñooñi suñu boroom ci kaw suuf. Ñooñu ñooy ñooñi suñu boroom ci kaw suuf. Loolu moo tax xam ngeen ne boroom bi subhanahu wa taala ba muy misaal yonantu yi ak suada yi ak siddiixuna yi, lam ca teg mooy ak saalihina yi. Ñoom day ñooy bokk benn place bu ñuy nekk bu ëllëgee yowmal qiyaamatil akbar. Loolu moo tax tey ji jëmu ji nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane di Maam Mor Anta Sali Mbàkke, doon koo xam ne dundam nga yaatu na lool te barkeel. Moo tax mënuñu waxtaane dundam nga lépp, waaye dañ ciy barkeelu tuuti rek, loo xam ne buñ ko jëlee ñun ñëpp taxaw ci mën nañ caa dal di jëriñu. Ndax dañuy wax ne képp koo xam ne waxtaane nga waaju baax, mel nga ne ku ko dundalaat. Ndax lu tax nga mel ne ku ko dundalaat muy gaañu baax ñooñu seen jëf ak seen jikko ca la nit ñi daan xoole ngir mën a jëf. Léegi nag waxtu ñu leen waxtaanee, fàttaliku leen, fàttali seen jëf, seen melokaan, gaañu baax ñi nar a baax danañu xool ci seen melokaan yooyu, seen jëf ya, ñu jël ca dara loo xam ne dana leen mën a xettali. Te gaa ñooñu xam ngeen ne ñoom la suñu boroom doon tagg ci alquran naan rijaalun laa tulxihimu tijaara wala bayna an dikrillah. Aw gaay lañ bu baax woo xam ne Mësul nekk ci seen yitte de di jaay ak jënd commerce rek ba fàtte Yàlla. Waxut ne jaay ak jënd baaxut, waaye topp ñu ko ba bàyyi Yàlla. Jëmu ji ñu bëgg waxtaane foofu la nekkoon. Xam ngeen ne taarix mooy seexlu rek waxtaane nit ku baax te waxuñu dara ci ak gane àddinaam ak askanam. Maam Mor Anta Sali Mbàkke radiyallahu taala anhu mi ngi gane àddina ci ay askan yoo xam ne ñu xam lañ. Boo toppee woy juróom bu góor ma ngi lay yóbbu ci maam Mahram Mbàkke, nga topp woy juróom bu jigéen dana la yóbbu moom soxna Anta Sali Kan, dana la yóbbu ci kaneen, dana la yóbbu ci looyeen. Ndax suñu maam Daam Isoloo maam la ci soxna Anta Sali Kan mi. Maam Mor Anta Sali Mbàkke radiyallahu taala anhu way juróom wu góor di maam Balla Aysa Mbàkke. Maam Balla Aysa doom la ci maam Maharam Mbàkke. Kon da ngay yëg ne maam Mor Anta Sali Mbàkke la bokk ci wàllu way juróom wu góor, waaye bokk ci kaneen ak looyeen ci wàllu way juróom wu jigéen, ndax soxna Anta Sali Kan moo ko jur. Moom nag mi ngi gane àddina Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal nag buñ ko waxee mooy dëkk bii rek ci wetu Touba, nga xam ne daanaka day mel ne léegi ci biir Touba la. Foofu la Maam Mor Anta Sali Mbàkke radiyallahu taala anhu gane àddina. Loolu ci atum 1815 la, am na ñu wax sax 1814, waaye lu mën a xew rek at moomu ca la gane àddina. Bi mu ganee àddina nag jaar na fi nga xam ne doomu soxna yi foofu la ñu baaxoo jaar, rawatina ci jamono jooja, te mooy ñu dalal ko alquranul karim. Ki ko dalal alquran nag mooy way juróom bu góor maam Balla Aysa Mbàkke, moo ko dalal alquran. Waaye bi mu ko dalalee nag moo ko continuer doon ko jàngalal boppam, ndax mag ñi bu ñu masaana jàng alquran ba mokkal ko daawuñu ko bàyyi noonu, dañ koy jàngalewaat. Xam ngeen ne Usmaan ibnu Affan moo wax ne yonantu alayhi salaatu wasalaam moo wax ne xayrukum man taallama alqurana wa xallamahu. Ki gën ci sama xel daal mooy ñi xam alquraan Yàlla ji ba noppi di ko xamlewaat. Moo tax maam Balla Aysa mii nekkoon ab jàngalekatu alquraan moo dalal doomam jii di maam Mor Anta Sali alquraan, nekk ca moom di fa jàng. Ñu ne foofa la jànge sax ba mokkal alquran ci way juróom woowa, mu tàmbale dalal ko nag muy jàng jàngum xam-xamam. Ndax doomu soxna yi daawuñu doyloo alquran yi kese rek, ndax xam ngeen ne alquran yi kese joo xam ne boole woo ca xam-xam mën naa nuru cere ju amul ñeex. Cere ju amul ñeex nag du ne ñëpp a koy lekk. Loolu moo tax ndeysaan bi nga xamante ne ni jàng na alquran ba mokkal ko nag, dafa daal di sóobu rek njàngum xam-xamam, tàmbali nag di jàng xam-xam. Waaye yëmul ci continuer toog foofa di jàng xam-xam, waaye dafa tàmbali di wër, ndax mag ñi seen sayru boobu ñu daan dox di wëri xam-xam ngir xam-xam li mu leen jëriñoon, foofu la nekkoon. Maam Mor Anta Sali Mbàkke radiyallahu taala anhu tàmbali nag di continuer njàngum xam-xamam, yóbbu na ko ci gox yu baree bari ci Sénégal, dem na fa, dem na Saalum, dem na Kajoor. Xam ngeen ne loolu tax Maam Mor Anta Sali siiwoon Saalum lool, ndax Saalum dafa yàgg ci njàng ak jàngale. Demoon na foofu ci ku ñuy wax Sëriñ Bamba Sàll ca Càlleen, doon fa jàng xam-xam ba géeju fa lool, bokk ca ña gënoon a géeju, bokk ca kàngam ya. Ba wax nañ ne Sëriñ Bamba Sàll daan na ko junju sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Wax nañ ne sax am na gént goo xam ne mas na ko faa gént, nettali ko ko, mu ne ko yow ki war a yilif jamono ci yow lay bàyyi ko. Ñu ne Maam Mor Anta Sali waxoon na ko ne ko su ñëwee danaa la ko tudde. Waaye wax nañ ne ba muy fay yewee ko ca daara ja di dem sax, Sëriñ Bamba Sàll mi fàttali na ko ko ay yoon. Loolu moo waral ñuy wax Sëriñ Tuubaa naan Ahmadu Bamba. Bamba nag li muy tekk rek ak garab la woon, waaye Ahmadu la tuddoon. Moo tax wax nañ ne Maam Mor Anta Sali sax dafa waxante woon ak moom ne ko man de yonantu bi laa ko bëgg tudde. Mu ne ko man yonantu bi lañ ma tudde. Mu ne ko benn la kon. Waaw, moo tax sëriñ bi ñu tudde ko yonantu bi, Ahmadu la. Bamba moom ak dàkkental la rek. Loolu sax moo tax mag ñi doon nañu wax ne sëriñ bi ci ak mujjantal daal na bañ ñu di ko ko wax.
Doon na ko tere dàkkantal woowu. Moo tax mag ñu baree bari ci mujjantal gi da ngay dégg ñuy wax naan borom jumaa ji, ñaa xaadimul xadim, ñi naan Ahmadu, ñaan borom Tuuba, ñaan borom Njaareem, ñaan borom tukki bu yàgg bi te metti, tur wu ne. Waaye Bàmba gi moom boo xoolee ca njëlbeenam nga lañ ko daan wax. Maam Mor Anta Sali nag nekk na foofu géeju fa lool ci xam-xam ca Saalum, ca Bamba Càlleen googu, ca Sëriñ Ahmadu Bamba Sàll, jàng fa ba géeju, bokk ca borom xam-xam yi rawoon ca daara ja. Waaye du Saalum rek la jànge nag, jànge na Kajoor. Ñu ne sax Kajoor la njëkk a jànge, waaw, ca sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Anta Jóob, nekkoon Kajoor, nekkoon borom xam-xam moom itam bu ragal Yàlla, bu am xam-xam. Mu nekk foofa jàng fa ba géeju. Maam Mor Anta Sali mujj nekk géeju xam-xam, nekk baaxarul buxuur, géeju lool. Waaye nag ku nit la koo xam ne def na loo xamante ne nii wax dëgg Yàlla na maam na wuy juróom wa defoon di maam Balla Aïssa rek la def. Ndax bi mu demee ba mokkal alxuraan, dem Kajoor ak Saalum, rooti fa xam-xam ba géeju, dafa daal di dellusiwaat ci dëkkam muy Mbàkke Bawal gi mu gane woon àddina. Fekk na booba bi mu ñëwee Mbàkke Bawal nag ci la daal di sance foofa daara di jàngale. Xam ngeen ne Mbàkke Bawal yàgg na fa, ndax Mbàkke Bawal nekk gi mu fa nekk fa la ko Seex Omar Fuuti yu fekke woon, foofu la ko Seex Omar Fuuti yu fekkoon. Ndax toll na jamono boo xam ne ñi sant Ñang, ñi sant Jatara, ñi sant Mbàkke, ñoom nekkoon nañ fa, ñoom ñoo nekkoon foofu ci Mbàkke. Waaye Maam Mor Anta Sali nekk foofu ba maam ba Seex Omar Fuuti yu fekkoon na ko fa, ci la ko waxe woon wax ju yéeme ja. Xam ngeen ne teraloon na ko fa teral gu rëy, moom Maam Mor Anta Sali, ba Seex Omar Fuuti wax ko wax ju rëy. Wax nañ ne sax foofa am na ñu wax ne nuyoo na fa ak soxna Jaara maam Mariama Bousso, yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem. Waaye mu continue nag daal di samp daara, moom Maam Mor Anta Sali daal di samp daara ca Mbàkke Bawal. Waaye daaraam ja nag daal di mujj yéeme lool. Lu tax daara ji yéeme? Ki yor daara ji ku man alquran la, ki yor daara ji ku sàmm la, ki yor daara ji ku am xam-xam la, waaye ki yor daara ji tamit ku bëgg diine la te nangu ko joxe ci waxtu nekk. Ñu ne waaw, ndax daara jooju daaray boppam la wala? Ñu ne dafa jaar rek ci benn nijaayam ku ñuy wax Serigne Muxtaar Kan, bokkoon ak soxna Anta Sali Kan. Da koo jaar jàngaleel ko ab diir. Xam ngeen ne loolu yàgg na ci ab jàngalekat, maanaam balay am daara jaar jàngale fenn. Ñu ne dafa jaar ci daaraam rek jàngaleel ko fa diir bu gàtt, waaye nag diir bu gàtt rek ci la daal di dem sanci daaray boppam. Waaye daaray boppam jooju nag moo mujj yéeme lool, bari kàngam lool. Nga xam ne tey jii bari na ñu ñuy dégg ci réew mi ci Maam Mor Anta Sali lañu jaar, bari na ñu ñuy dégg ci Serigne Touba radiyallahu anhu, ñu bokk ci njëkk jaayante ak moom jébbalu ci Maam Mor Anta Sali la ñu jaar. Kon loolu day wane ne kon Maam Mor Anta Sali ndekete moom baxarul buhuur la woon, géej la woon, aalim la woon, waaye aabid la woon, waaye warix la woon, yëpp mu dajale woon ko. Bokk na ca Serigne Adama Guèye mi njëkk jaayante ak Serigne Touba, nekkoon na ci daara yi Maam Mor Anta Sali doon fa jànge. Serigne Daa Abdourahman Lu nga xam ne ku tudd Serigne bi danga ko tudd ci alquran, moom itam ci daara Maam Mor Anta Sali fa la nekkoon. Serigne Massamba Diop Sam fa la nekkoon ak Serigne Jaamal Siise moom itam ci Maam Mor Anta Sali fa la nekkoon. Xam ngeen Serigne Jaamal ni mu mujj mel ci xam-xam, ni mu géejoo, nga xam ne ginnaaw bi sax ñu bari ci njaboot sëñ bi jaaraan nañ fa ci moom wala ci ay sëtam. Ñoom ñëpp nekkoon ci daara yi Maam Mor Anta Sali. Waaye doon na sëkk ñu ne la ci daara jooju ci la Sayxul Xadim nekkoon. Serigne Touba radiyallahu anhu nekk ca biir daara jooja. Ginnaaw bi nga xamante ne nii jàng na alquran ba mokkal ko, ginnaaw bi mu jógee ci nijaayam jooju di tafsir Mbàkke Ndumbe, ci la taji dana ba mu continué waat. Bi mu mokkalee alquran moom sëriñ bi ci diir bu gàtt bay tàmbali jàng xam-xam, dafa ñëwaat nekk ci biir daara yi Maam Mor Anta Sali yi, di ko jàppale ci njàngum alquran mi, di ko jàppale ci njàngum xam-xam mi. Xam ngeen ne ci daara jooju Maam Mor Anta Sali nekkoon, sëriñ bi taalif na fa téere yu bari. Wax nañ ne fa la taalifee téere bii nga xam ne téere bu yéeme la, nga xam ne sëriñ waxoon na ne kuy door a dal ak ku jeexale ci bokk yam, muy Masaalikul Jinaan ak yu bari. Am na ñoo sax Mawaahibul Quddus, téere yu bari taalif na ko fa, waaye yëmul ca taalif ko fa, tàmbali ko faa jàngale. Maam Mor Anta Sali ku mënoon xaruud la, ku mënoon xaruud la, ku déggoon fiq la.
Waaye ku sàmm la woon, ku ragal Yàlla la, ku maandu la woon, ku mënoon a atte la, xaadi la woon ci jamono ja, comme ni ko bàyyi xaadi ma Jaxate Kala nekkoon. Xam ngeen ne Maba dafa nekkoon xaritu Maam Balla Aysa Mbàkke, Maba Jaxu Ba. Waaw, xaritam la woon lool. Loolu moo tax Maba bi nga xamante ne waaj na ngir dem Saalum, dafa ñëw ci Maam Balla Aysa Mbàkke pour ànd ak moom dem Saalum. Waaye Maam Balla booba mage na ba mënatu a déplacé, ca la ko xamal ne ko nag munta dem, ca la ko booleeg doomam ji di Maam Mor Anta Sali. Booba kon day wane ne kon li ma waxoon léegi ne Maam Mor Anta Sali booba géeju na, fees na, ndax Maam Balla ni mu meloon bu demee ba nangoo yabal doomam mu taxaw palaasam, su boobaa day wane ne kon doom ji mat na, toll na fa waajuram bi nekkoon. Maam Mor Anta Sali nangoo dem Saalum ànd ak Maba. Waaye pour nga xam ne Maam Mor Anta Sali ku sàmm la, nitu Yàlla piir la, ku ragal Yàlla la, ku maandu la, waajuram du ko sant lenn mu di ko bañ a def, waaye dafa dem def lool. Waaye lam koy def def ba mu àggi bokkut ak Maba benn dëkk, bokkut ak Maba benn dëkk, ndax Maba boobu buur la, te moom waajuram digal na ko mu ànd ak moom. Ba mu ñëwee Maba nekk ci ab dëkkam, moom mu daal di dem sanci Poroxaan, daal di dem sanci Poroxaan nekk fa. Loolu moo waral Maam Mor Anta Sali nekk Poroxaan, nekkoon fa ak Soxna Jaara ba fa la Maam Mariama Buso génne àddina, ñu denc ko foofa. Bi nga xamante ne nii nag ma nga foofa, Maba bu fekkente ne am na lu muy laaj lu ci diine, mu yónnee ci moom laaj ko ko. Bu amee lu mu bëgg ko ko leeral, mu yónnee ci moom mu leeral ko ko. Mu nekk wàll di diisoog moom, nekk conseil ak moom ci wàllu diine. Ndax xam ngeen ne Maba nag buur la woon, waaye ku yitte woo woon diine la, dafa yitte woo woon diine lool. Foofa nag fa la sax nekk fa rek Poroxaan, Maba di ko laaj lu bare bari ci wàllu diine, mu di ko ca gàgganti. Kon loolu day wane ne daal Maam Mor Anta Sali jàmbaar la woon lool. Waaye nag wax nañ ne ku dëggu woon la moom Maam Mor Anta Sali, nekkoon jëmm joo xam ne ku lewet la woon, waaye ànd ak dëggu, ku sori woon ay caaxaan la te bañ ko lool, te maandu lool, te yàgg di seereel sëriñ bi ay seere. Loolu moo tax xam ngeen ne Maba bi nga xamante ne dëgëral na Lat Joor ba Lat Joor wóolu diggante Maam Mor Anta Sali ak Maba, bi Maba daal di faatoo nag, Lat Joor daal di koy ñaan la nga xamante ne nii seqoon na ko ak Maba, mu seqook moom, te mooy mu di ko dimbale ci wàllu diine, ci loo xamante ne diine gaar na ko, bu amee lu mu war a àtte, lu mu war a teg ci yoon, mu ñëw laaj ko ci ay conseil. Maam Mor Anta Sali nangul ko loola. Waaye lam ko koy nangul nangul rek, teewul lam kóllërante woon ak Maba, loolu la kóllërante waat ak moom, mooy fësul yéene bokk ak buuru àdduna benn dëkk. Kon day wane ne daal Maam Mor Anta Sali moom yàgg na leen a daw lool, mësu leen a soxlaal nag loo xam ne day tax muy topp ci ñoom, ndax bu leen soxlaaloon day dem di ànd ak ñoom, di bokk ak ñoom dëkk, waaye da leen di sori lool ñoom nag. Ndax xam ngeen ne jamono booba diine amoon na Sénégal, donte tumuranke woon na fi, te buur yi diine lañ daan tudde seen bopp, donte ak ceddo raxoon na ci. Loolu moo tax bi nga xamante ne nii Maba faatu na ba Lat Joor nekk buur nag, mu daal di ànd ak moom ngir nan di ko laaj ay xalaat ngir mu di ko ci dimbale. Loolu moo tax bi nga xamante ne nii Lat Joor mi ngi woon Sugeer ca Kajoor, Maam Mor Anta Sali daal di nekk Pataar. Xam ngeen ne Pataar googu sax am na ñu wax ne fa la sëñ Masamba gane àddina. Doon sëñ Masamba bi mu gane àddina fekk na Maam Mor Anta Sali génn àddina, wax nañ ne ca déwén sa wala ca ay weer yu tegal ca la sëriñ Masamba daal di gane àddina. Ñoom ñaar gisante wuñ. Sëriñ bi radiyallaahu anhu moo ko jox aw tur, mook sëriñ Abdourahmane Lo Maam Cerno. Bi nga xamante ne ni mi ngi woon Sukeer, mu daal di nekk Pataar, nekk fa moom Maam Mor Anta Sali di jaamu Yàlla, booleeg nag bépp xalaat boo xam ne Lat Joor am na ko ci wàllu diine, su ko ci laajee mu wax ko lan moo ci lan la ci diine wax. Loolu noonu la continuer woon ak moom ba nga xamante ne ni Lat Joor dem na kër Amadou Yàlla. Bi mu nekkee kër Amadou Yàlla nag, ca la Maam Mor Anta Sali Mbàkke radiyallaahu anhu daal di nekk Mbàkke Kajoor. Xam ngeen ne Mbàkke Kajoor dëkk la boo xam ne Maam Mor Anta Sali moo ko sanc, waaye Mbàkke Kajoor nag taarix bu rëy mu am ko ci biir yoonu lislaam, ndax foofa la yoonu lislaam sosoo. Waaye daara jooja nag xam ngeen ne ginnaaw bet sëriñ bi dundal na ko, nekkoon fa ba yonante bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ ko fa.
Loolu am na ñu wax ne mi ngi nekkoon ci atum 1878. Yàlla dogal na tamit Maam Mor Anta Sali daal di fay nekk ba suñu boroom mi nga xam ne mooy dogal ay dogalam def mu njëkk a génn àddina Lat Joor. Mu daal di génn àddina, ñu denc ko ci dëkkam, dëkk bii nga xam ne mooy Déqale. Waa nañ ne Déqale googu nag li tax ñu denc ko fa, moom moo ko warlu loon boppam, waa maanaam moo ko waxoon. Xam ngeen ne Maam Mor Anta Sali nekkoon koo xam ne ni mu giijo woon ci xam-xam moo tax àddina yépp nawoon ko ca jamono jooja. Mboolem ñi maasoo loon ñëpp jamono, ñëpp dañ ko warmaaloon ngir lan? Xamoon nañ ko ci xam-xam, xamoon nañ ko ci maandu, xamoon nañ ko ci ak ragal Yàlla, xamoon nañ ko ci ak wegu, xamoon nañ ko ci ñàkk caaxaan. Loolu moo tax sax wax nañ ni ñu baree bari ñemewuñ daan ko laaj ay laaj yoo xam ne da nga ko koy baamtu di ko laaj ka laajaat, ngir ki lay laaj ka laajaat day mel ne ku la respecté wul. Maanaam ki nga xam ne day jël mel ni mbir nga leeral ko mu ñëwaat li la day mel ni ki daal kuy foye. Moo tax wax nañ ne bëggutoon sax ci ay jamonoom kuy jël mel ni mbir di ko laaj ka laajaat rek, ngir nu mu wegoo woon ak ni mu sàmmoo woon. Wegoom googu nag mu wegu woon moom Maam Mor Anta Sali ak sàmmoom googu, xam ngeen ne loolu moo tax sëriñ bi bëggoon ko lool. Sëriñ bi xam ngeen ne da ko bëggaloon boppam lool. Loolu moo tax boo xoolee ci mbind mi da ngay dégg maa ni yaqulu alfaqiru Ibnu cheikhihi, muy wax naan kii wax daal mooy ki aajowoo njëggalul boroomam, ki nga xam ne dafa yittewoo boroomam, amul dara ku dul boroomam. Kooku boo ko xamul mooy doomi sëriñam ba. Ibnu cheikhihi da nga koy dégg lu baree bari ci mbindum sëriñ bi, doomi sëriñam ba. Maanaam daf ko defoon sëriñam ndax da koo jàngal lu baree bari, jox ko daara ja mu nekk fa ànd ak moom, bëgg ko lool. Moo tax sax sëriñ bi Maam Mor Anta Sali la njëkk a way. Wax nañ ne lim njëkk a way Maam Mor Anta Sali la ko way. Waaw, teel na ko way lool, ay abyaat def ko ci moom mu yéeme lool. Waaye Maam Mor Anta Sali tamit noonu la meloon sëriñ bi, daf ko teeloon a xam, dafa teeloon a xam sëriñ bi, bëgg ko lool. Daan na wax mag ñu baree bari di leen ko junj. Waaw, sàmm gi mu xamoon sëriñ bi daan na ko junj mag ñu baree bari, ak maanu gi nekk ci sëriñ bi, ak kersa gi nekk ci sëriñ bi, ak nangoo dimbule nit gi nekk ci sëriñ bi. Loolu moo tax seen diggante ñoom ñaar yéeme woon lool, ndax daf ko bëggoon lool, mu bëgg ko lool. Lool nag kiimaan la. Waaye sëriñ bi radiyallahu taala anhu wekk ko lool nag, nekk ci ronam, lépp loo xam ne war na ko jàppale ci wàllu daara ji mu di ko ci jàppale. Noonu la continuer ak moom ba at mi nga xamante ne ni génn na àddina. Bi nga xamante ne génn na àddina nag, mu daal di continuer nekk ca daara ja. Fekk mag ñii ma la waxoon léegi ne la ca daara yi Maam Mor Anta Sali la ñu nekkoon, daan nañ waxante seen biir, kenn ku ne di wax sëriñ bi nga bëgg, sëñ Masamba Diop, sëñ Abdourahmane Lo, kenn ku ci nekk di wax sa morom naan ko sëriñ boobu day ku ko njëkk a gis sa morom na nga ñu ko wax. Moo tax ba ñu demee ba yëg sëriñ bi, doon ko gis ci moom ay qualité, ay mandarga, ay alaama yoo xam ne day wane ne kii nitu Yàlla piir la. Bañ ko gisee rek ci lañ ko daal di junj. Moo tax keroog ba mu wootee wooteem bu siiw ba, diir bu gàtt mag ñii ma la wax bokk nañ ci njëkk a jaayante ak sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Mu doonoon jëmm joo xam ne dafa tabe woon lool, dafa tabe woon lool, waaye ku mënoon a toroxlul boroomam la subhanahu wa taala. Wax nañu ku mënoon a toroxlul suñu boroom la, ndax dafa bokkoon ci melokaanu gaay Yàlla yi toroxlu. Waaye wax nañ ne tamit ku dëddu woon àddina la, Maam Mor Anta Sali ku dëddu woon àddina la. Xam-xam moo ko ñoroon lool, jaraloon na ko dem fu ne, waaye jaraloon na ko ñàkk lu ne. Ba mujj nag siiw na ci Kajoor, siiw na ci Saalum, ndax Saalum moom lu waaye gàtt gàtt ab dégg xam nga ne boroom xam-xam yëpp xamoon nañ Maam Mor Anta Sali, xamoon nañ ko ndax dafa jaar wane fa kii maanaam ci wàllu xam-xam. Kajoor tamit xamoon nañ ko, rawatina Bawal gi mu dëkkoon, ndax bu ñuy lim daara yi gën a mag ci Sénégal ci jamono jooju, daaraam da cee bokkoon. Te li gënoon a yéeme ci daaraam mooy daaraam ay boroomi xam-xam yu mag a mag ñoo fi nekkoon. Noonu la continué woon nag di dundal diine, di dundal lislaam. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nag fay ko lu jafe loo xam ne niiwaana nga gis ko ko Yàlla fayee. Loola mooy dafa Yàlla koo fayee lam fayoon yonante Yàlla Yanquba. Xam ngeen ne yonante Yàlla Yanquba doomam ya yëpp ay yonantu lañ, lu jafe, doomam yëpp ay yonantu lañ. Waaye Maam Mor Anta Sali Yàlla da ko fay doomam yëpp ay wàlli yu lañ, doomam yëpp ay wàlli yu lañ, wala nga mën a wax ne kawe nañ wàlli yu. Waaye daal ci misaal rek, wàlli yu buñ ko doon misaal dañ koy jàppe martaba bu kawe, waaye amul ku ci amul martaba boobu. Kon loolu lu jafe la, koo xam ne ku ci ne doomam yi ku ci ne mën ngaa àtte jamono. Loolu la ko suñu borom subhanahu wa taala fayee. Yàlla may ko ak njaboot ka ca jiitu te magoon ca Nekk Mamor Jaara. Mamor Jaara nag ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko tuddee, ñi ne Moor lu tax ñu di ko wax, ñi ne Serigne Mbàkke, waaye lépp rek mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moor mag ñi ñoo ko daan woowee ku mas a baax ci réew mi Sénégal, moo tax ñu naan la Moor. Ay tafsir kuñ ko mas a tudde rek ku baax nga, ku ragal Yàlla nga, ku maano nga. Ñu tudde ko nag Maam Moor Jaara, mu nekkoon taawub Maam Mor Anta Sali Mbàkke radiyallahu anhu, bokk ak sëriñ bi soxna Jaaratullahi Maam Mariama Buso, waaye tamit di way juru Seexul Xadim radiyallahu taala anhu, di way juru sëriñ Mbàkke Anta. Sëriñ Mbàkke Anta, Maam Anta Njaay Mbàkke moo ko jur. Waaye tamit di way jur ci sëriñ Xaafiya Mbàkke, di way jur ci sëriñ Balla Coro, di way jur ci maam Cheikh Anta borom Gaawaan, di way jur ci maam Cerno Ibrahima Faati borom Daaru, di way jur ci sëriñ Cheikh Coro, di way jur ci sëriñ Masamba Mbàkke radiallahu taala anhu, ak sëriñ Cheikh Habsa Jaxate, ak sëriñ Mbàkke Ibnu Soxna Isa Diop, ñu ko daan wax sëriñ Daam Faati. Sëriñ Daam moom lañ tudde sëriñ Daam Faati. Moom nga dégg maam Cerno naan Mbàkke la daam la Ahmadu Daam faatoo, mooy magi maam Cerno bu dundoon yaatu. Ñi ñëpp nekkoon ak njabootam, waaye ñu doon ñoo xamante ne ni ñëpp suñu borom subhaanahu wa taala fay leen, ndax ñii ñu xam rek ku ne xam na leen seeni jëf, waaye ñi ñu xamul tamit sëriñ bi doon na wax ne ñoom ay jant lañ yoo xam ne mënumaa bokk ak ñoom jamono ngir li ñu am ci martaba. Kon suñu borom subhaanahu wa taala faye woon na ko, may ko ñoo xam ne ay wàlli yu lañ. Moom Maam Mor Anta Sali mu am melokaanu yonante Yàlla Yanquba, am taxawaayu yonante Yàlla Yanquba, doon koo xam ne lislaam dutu ko fàtte, Sénégal dutu ko fàtte, ndax bokk na ci ñi nga xamante ne nii ñoo yaatal lislaam ci Sénégal, bokk na ci ñi nga xamante ne nii ñoom mooy kilifa ci ñi nga xamante ne nii fu lislaam àgg ci Sénégal, fu diina àgg ci Sénégal, fu mbaax àgg ci Sénégal, fu jikko ju rafet àgg ci Sénégal, njabootu Maam Mor Anta Sali Mbàkke gii mooy ki nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ëpp nañ fuñ ko àggale. Doy na sëkk ci martaba. Martaba kaweetul nekk way juru Serigne Touba radiyallahu taala anhu, martaba kaweetul jàngal Serigne Touba radiyallahu taala anhu, martaba kaweetul Serigne bi radiyallahu taala anhu di la sukkal di la raamal, fekk moom jamono moo àtte jamono, te li tax ñu topp la sax mën nañu wax ne ci wàllu baatin moo la ko jox. Kon martaba Maam Mor Anta Sali kenn mënu koo lim, kenn mënu koo takk, ndax bu ne woon moom day mooy way juru maam Cerno rek doy na martaba, wala mooy way juru maam Cheikh Anta, wala sëriñ Masamba, wala sëriñ Xaafiya, wala sëñ Cheikh Coro, wala sëñ Balla Coro, wala Maam Mor Jaara, waaye ñoom ñëpp mu maase nekk seen kilifa. Loolu martaba kaweetu ko. Yal na Yàlla taas ñu ci barkeem moom Maam Mor Anta Sali Mbàkke radiyallahu taala. Wax naa la léegi ne la ñu ngi ko denc ci Déqale. Loolu mi ngi amee ci atum 1879, am na ñu wax ne 1880, ci teewaayu mag ñu baree baree bari, ay boroomi xam-xam ñu maandu, waaye ci teewaayu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu ñu denc ko foofa ca barab boobu nga xam ne sëriñ bi doon na wax ne defal naa ko fa loo xam ne dana ko fa fekk ci waxtu wu nekk. Yal na Yàlla yokku leeram, taas ñu ci barke. Mbokk yi, xam naa dañuy far taxaw foofu rek ci émission bi, ndax liñ ci war a waxtaane lépp lépp ni ma ko waxe woon ne jëmm la joo xam ne war ko waxtaane dëgg-dëgg xajul sax ci ay minute wala ci ay waxtu, waaye dañ koy junj rek, luñ ci amee lu mu néew néew rek mu daal ñuy doy sëkk. Ñu ngi koy ñaanal suñu boroom dolli ko ay leer, taas ñu ci barkeem, taas ñu ci barkeem njabootam, taas ñu ci barke ay sëtam, taas ñu ci barke ay sëti sëtaatam. Di jéglu baax mbokk yi ci kàddu yi, lu ci jub ñu sant ko Yàlla subhanahu wa taala, lu dëng nag ngeen xam ne ci ki leen ko doon jéemal la, seen mbokk taalibe Modou Kara Lo Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Modou Kara Lo, ñu lay ziar bu baax, di la ndokkeel, di rafetlu waxtaan yi, macha Allah, am na solo, diglu nañ yépp, am na solo lool, am nañ ci lu koy suñ jot, te itam ko diglu bu baax dinga ci jariñu, ndax Jikko yi nga xam ne wax nga ko ci moom yépp ak jaar-jaar yi, liñ ci mën a déggee ci tënk rek mooy ku ko roy daal di nga baax, ku ko roy di nga baax, lu baax de la ñor, teyit ku ko roy da nga gindiku. Ndax koo xam ne dundam gépp xam-xam la, jàng ak jàngale, jikko yu rafet yi nga xam ne moo taxoon ñu yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon waxtaan yi moom njariñ moom am na ko ba noppi. Ñi ñaan kay mooy Yàlla defal ñu dégg ak topp. Wax dëgg Yàlla waxtaan yi am nañ ci lu kawe sunu njort. Li taxoon ñu xalaat la ba bëgg nga waxtaanal ñu, am nañ ci lu kawe sunu njort. Wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla fay leen te sàmm leen te taxaw leen te yokk seen wërsëg yeeg xéwal yeeg jot jeeg yépp xam-xam bi ba yéena ji ngeen am ci liggéey ak lislaam ngeen def ko nu kawe seen njort. Am na solo lool.